Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Awnaka ya mu'inu bika nasta'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko. Di ko ñaanal mboolem kilifa diine yi ak jullit yi, di ko ñaanal Serigne Cheikh Ismaïl, xalifa maam borom Cham, di nuyu kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne it ñu ngi ci jataay bi, di njabootu Cheikhul Khadim, di leen jox seeni wàccuwaay ni ko kilifa yu baax yi fi jiitu woon yëpp waxee, Cheikh Mamadou Fadal moom Serigne Salihu, Cheikh Mamadou Fadal moom Cheikh Amadou Mourtada, Serigne Cheikh Oumy, Cheikh Abdou Lahad moom Serigne Jili, ak kilifa yu baax yi nu àndal yëpp. Nuyu Serigne Mourtada Bousso mi nu feggoon, ñu suñu wëlëre, di nuyu Baye Galas mi nga xam ne it moo wootee bis bi, di ko ci ndokkeel bu baax, di ko ci ñaanal it Yàlla dajale ko ci ngërëmu sëriñ bi. Nuyu suñu wëlëre yi nga xam ne bi ñuy ñëw dañoo jaar ca seeni béréb, ñu bàyyi sëñ Jatara, ñu suñu wëlëre di suñu soppee, ak bokkam yu baax yi nga xam ne ñoom lañ fa fekk, Serigne Jili Ndiaye, Serigne Jili Diop, Serigne Salih Jatara, ñoom ñëpp noo ngi leen di jaajëfal bu baax, ndax jataay ba lépp dafa mel ni Baye Galas gaa yi dañ laa tàmbaleel. Ñun bi ñuy ñëw cant gi ca kër ba Baye Serigne fa la ñu jaar, ceeno yu nekk ak teraanga yu nekk mu def ko ngir jëmmi Serigne bi. Kon moom def na participation ci liggéey bi. Di sant Yàlla mi nga xam ne it moo nu may nu fekk si jataay bi, di nuyu Serigne Souhaïbou Diouf, moom it di ko ziyaare bu baax. Xam naa ak jataay bi ni mu demee, dañuy indi aslëf rek tuuti ci ki tax nu daje, monsieur Amadou Fadal mi nga xam ne moom xanni yu naa di taarif, di soppeem ñëpp, di koo xam ne jullit yëpp, rawatina taalibi yëpp, kenn ku nekk ëmbal na ko ak cofeel ngir taxawaayam, waaye jikkoom, waaye it ngir bëggam Cheikhul Khadim. Kon sëñ Baye Galas, li fi bokk yi seere lépp wax ko rek, kilifa yi fi teew doy na ci sëkk màndarga, doy na ci sëkk jëf. Ku ne xam na ne jot yombul, ku ne xam na ne jot yombul te jamono xat na, waaye teewul ñu bàyyi yitte yi ñëw fekk si la. Cheikh Abdoul Fadal mi tax nag nu daje, doy na rek baax bu ñu tuddee nit ne doomi Cheikhul Khadim la, doyoon na sëkk, ndax Serigne Touba mooy delluwaay bi, Serigne Touba mooy dëgg-dëgg yëf ya. Serigne Touba nag ku wax ku baax ak portale boo portale ku baax, bu dee mbubba ka mu jot sëkk te yem ca moom mooy Cheikhul Khadim. Loolu Cheikh Ibrahima Diop Almashari doon wax ne fa kullu madxin baliixin xiila fi rajulin fa anta saaxibuhu yaa ayyuha rajul.
Yépp tagg bu baax wuñ wax nit, tagg woowa ka ko yayoo mooy yow Cheikhul Khadim. Kon Serigne Fadilou boo ko tuddee tudd Serigne Touba muy léppam. Lii waykat bi naan ndeyam di baayam, baayam ay nijaayam, ñu mbokkum sëñ bi ci lépp. Te boo seetloo Mbàkke ak Buso, boo toppee silsilaam dañuy dellu ca Xasan ak Huseynu, te Fatima leen jur, ñu dellu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ay shérif lañ umman wa abba. Te loolu sëñ bi moom firndeel na ko boppam Cheikhul Khadim. Defe naa sëñ ba Lamin Jóob Dagana nee na sëñ Maxtar Bintaloo moo ko wax ne ko sëñ bi de mas nañoo toog fi moom di wax ba yàgg ñu tudd genn gàdd ca gànnaar ni Ali moo li nan la. Sëñ bi ne ko ñooñu suñu bokk lañ. Loolu la day tegtal ak sharafaam. Boo demee ci karaamatu Cheikh bu Ahmadul Mishki yi, lii firndeel sëñ bi moom shérif gi mu doon daf ko doon incarné. Boo demee ci karaamatu Cheikh Ahmadul Mishki day nettali ne bi sëñ bi ñëwee Ndar da ci am ci góornóor yi ku bëggoon a nuyu sëñ Tuubaa, nga xam ne bi mu nee jëyi góornóor la sax ci boppam, bi mu nee jëyi loxoom bëgg a nuyu sëñ bi, sëñ bi dafa bank ñaari loxoom ci dënnam ne ko misli min ashurafa la yusallimu mislaka min al kilaab, ku mel ni man bokk ci shérif yi du nuyu xaj bu mel ni yow. Loolu boo demee ci karaamatu Cheikh Ahmadul Mishki na ko ci fekk, gis naa ko ci feneen ci al-Ghaybatul Bahriya, gisaat naa ko ci yeneen jataay. Loolu it tegtale na ko melokaan woowu. Kon bu dee askan wu baax rek foofu la yem. Sëriñ bi di léppam. Waaye Sëriñ Fallu Yàlla jagleel ko liñ tagge woon yeneen mooy al axlaaqu zakiya, te mooy jikko yu rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko Yàlla di may lépp ba mu koy tagg da koo tagg ci jikko yu rafet, wa innaka la ala xuluqin azim. Kees mënta jot am na, waaye kees mënta roy amut. Kees mënta jot nag am na. Xam nga Sëñ Tuubaa kenn mënu ko jot, waaye mënees na koo roy jaar ci fi mu jaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a rëy, te Yàlla dafa wax ne walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon mooy royteef bi, waaye lan lañ koy royee? Mooy jikko. Lislaam léppam jikko la. Ba ci arkaan yi tënk diine sax, lislaam boo ko dee jëfe lépp ci jikko lay doon. Li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne buniyal islaamu ala xamsin, shahadatu an la ilaha illa allah wa iqaamu salaat wa itaau zakat wa sawmi ramadan wa hajji baytillahi alxaram. Boo seetloo ci la jiitu di aqida, lépp day dellu ci jikko. Julli li muy bari bari, li muy baax baax, inna salata tanha anil fahsha wal munkar, innahu la kabiratun ila alal xaashiin. Kon day mel ni taqwa damay imsaalul awaamir ijtinaabi nawaahi, jëmmi jikko la. Azaka kazalika, woor noonu la mel, aj noonu la mel. Kon jëmmi sax li yonent bi indi jikko la. Moo tax dañuy wax ne diine mënta mat te jikko matul, waaye jikko mënta mat it te diine matul. Te kooku mooy ki gën a mat ñëpp jikko. Wa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu xat lan yura wala yura fi chemi. Yonent boobu ñu tagg ci jikko sëñ Fallou, damay wax ne li muy bari bari ay ngëneel, li muy bari bari ay xarbaax, li nu dal ci sëñ Touba dafa am, mooy sëñ Touba xarbaax yi, kiimaan yi, li muy yéeme yéeme, jikko yo ko raw. Jikko sëñ Touba moo raw lépp. Loolu la nett li ci moom, lu mu yéeme yéeme rek, jikko yi moo gën a yéeme. Makaarimul axlaaq lu baree bari la, waaye bu ci nekk ne ci sëñ Touba mel, jikko yooyu mooy sëñ Fallu lamboo. Moo tax dañuy wax ne bokkoon na ci ñi gën a rafet ay jikko moom Sëriñ Fadilu. Doonoon na koo xam ne bu ñu daan joxe misaal ci makaarimul axlaaq, ci moom la ñuy dellu. Te jamono egg na fa ne jamono azamaat yi ngay dégg yëpp, bu dee ci ñun adduna da ngay dégg ñu ne asma siyaasiya, ghidaiya, iqtisadiya, alamiya, crise politique, crise économique, crise mondiale, crise alimentaire. Azamaat yëpp asma xuliqa yaa ci yées, te mooy jikko yàqu. Te ci azamaat yooyu, ndax xam nañ ne ñiy gëstu ñëpp xam nañ ne développement ak jàmm mënta am te jikko yu rafet amut. Kon adduna mënee su ko tabax ci lu dul jikko yu rafet. Kon bu ñuy delluwaat duñ jëggaani, dañuy dellu ca ñu baax ñii. Ginnaaw bëgg nañ leen, te ku nekk nga bëgg moom ngay roy. Kon danga naan sëñ Fallu sama soppe bi kat nii la meloon, ngay roy ci ay jikko.
Kon sëñ Fallu dafa nekkoon madrabul amsal fi makaarimil axlaaq, waaye nekkoon na royteef boo xam ne dañ koy roy ci lépp, ci jikko yu rafet. Man nga ne sax mu jaddit la woon ci yeesalaat yoonu jikko yu rafet, ndax jikko yu rafet day dem ba ràpp baax, ngor, tasaamu, tolérance, jikko yooyu yëpp àdduna day dem ba soppi ci yu bare bari. Kon dem ba delloosi ko, sëñ Fallu noonu la def, xalaat yooni jikko yu baax ba ñëpp mën koo jariñoo. Loolu it taxoon na mu nekk koo xam ne ku amoon al iradatu sadiqa la, te loolu feeñ na ci ay jëflanteem, te mooy volonté bu dëgër. Waaye ku bëggoon Serigne Touba la, ku yërëmoon bindeef yi la, ku daan wammatu ci ak jub la, waaye ku léewén la woon, ku nooy la woon, ku yaatu woon ab dënn la, moom Cheikh Mamadou Fadal. Loolu yi taxoon na ba dañuy wax ne bokk na ci jikkoom yi rafet li ñuy tuddee lewet ak dëddu àdduna ak bari kersa ak mën a baale ak yëg nit ñi ak nu ngoo joxe alalam ci ak tab. Waaye yëmut ci tabuk alal rek, waaye da caa boole woon tab goo xam ne tabuk jëmm la ci ay jëf yu nekk sëñ Fallu meloon ko. Moo tax am na ci boroom xam-xam yi, nit Yàlla ñu baax ñi, ñoo xam ne jël nañ seeni xalima seere jëme ci Sëriñ Fadilu. Ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari, ba muy wax dane woon: yabnul qadimi alladi yudaa bi fadilina maa naala fadluka la unsa wala dakaru, sabaqta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadail lam tusab biha fikru, laqad tanashata min shamsin wa min qamar fa sirta bahran min al anwaari tasdaxiru. Cheikh Ibrahima Diop dane doomi sëñ Tuubaa jii ñuy wax sëñ Fallu am na ngëneel yoo xam ne kenn amu ko, du góor du jigéen. Ngëneel yi Yàlla jagleel sëñ Fallu, mu ne ko kenn amu ko, ndax yow jiitu nga say kem ci xam-xam, jiitu nga leen ci ay teggiin, jiitu nga leen ci ngëneel. Li tax nag da ngaa sosoo ci diggante jant ak weer. Jant bi mooy Xaadimu Rasuul, weer wi mooy Soxna Awa Buso. Laqad tanashata min shamsin wa min qamar. Bi nga sosoo ci jant ak weer nag, fa sirta baxran min al anwaari tasdaxi. Yow nag sëñ Fallu yaay géej océan boo xam ne yaa ngi bal, yaa ngi yëngu ci wet gu nekk. Loolu la sëñ Musaa Ka wax ne allahu zul fadlul azim, ku mu jox ngëneel dee fi la yéem, faadilu mooy fadlul xamim, turam wa doy na xarnu, mooy doomi shamsun wa qamar, mbakkeeg musoo bi duñ ko jar, moo namp yaari weeni ngor, mooy Bàmba tey ci xarnu bi. Loolu kon day tegtale melo yu mag yi ko Yàlla jagleel moom Sëriñ Fadilu. Moo tax ku ñuy wax Baaba bun Ibte dafa wax ne xamat fadailuhul bilaadu fa kullaha, mu ne ngëneeli sëñ Fallu tàmbalee woo gii wet rek yem gii wet, waaye nee na réew mépp ngëneelu sëñ Fallu matal na ko, ngëneelu sëñ Fallu jotal na ko. Mu ne danaan gindi nit ñi, yahdil anaama bi hadyihi wa bi ilmihi wa bi sirrihi wa bi fi'lihi wa maqaalihi. Daf daan gindi nit ñi ci jubam nga, bi mu gindi koo ba jub ba noppi, day gindi nit ñi teg leen ci aw yoon, di leen gindi ci xam-xam ak i bootam ak jëfam yu baax ak i waxam. Mu ne it Sëriñ Fallu bokk na ca melokaan yi ko Yàlla jagleel, huwal faadilul miftaalu xayru xalifa. Mu ne mooy ki nga xam ne mooy borom ngëneel yi, mooy xalifa bi gën, moom la Yàlla jagleel ay ngëneel ak i melokaan. Mu ne lan mooy jikkoy sëñ Fallu? Mu ne sëñ Fallu kat saluni fa anni bil xalifati aarifun lima zahdu wal wasu wa tabatur wa daw. Boo leen ma laajee kuy sëñ Fallu, nee na man xam naa ko, mooy dama leen di wax ne mooy ki nga xam ne kat ku xam Yàlla la, ku dëddu àdduna la, ku jàmbaare la, borom jikko yu kawe la. Wal wafa wa nusru wara wal fahmu wal ilmu wal adlu. Mu ne ragal Yàlla ak ku tabe ak lewet ak matale kóllëre ak laayi biire bindeef yi, nee na loolu moo nekkoon jikko yi Cheikh Mamadou Fadal, te loolu taxoon na mu xajoo woon ñëpp moom Serigne Fallou. Loolu dañ koy nett ci wax ju bari li nga xam ne Serigne Fallou xajoo woon na ñëpp. Dañuy wax ne Am na genn kilifa gu baax goo xam ne sëñ Fallu da koo mas a wax ne ko tee nga maa gane si. Mu ne ko man Mbàkke damay ganuk sën, damay ganuk sën, damaa bari lool ay taq-taq, moo tax duma la mën a gane si, damay ganuk sën, damaa bari ay taq-taq. Sëñ Fallu na ko may ëttub géej, boo ñëwee may ëttub géej, lu diis diig, lu woyof na tong ci kaw, bu duus ñëwee na ko toneen. Loolu mooy xajoo naa si lépp lu diis diig. Li nga bari bari ay ayib, ëtt bi nga fi fekk ëttub géej la, te loolu bokk na ci liy tax nit mat kilifa. Sëñ Malick Bassine si dafa am benn tubaab bu ko mas a laaj ne ko luy yàq kilifa, mu ne ko ñeent: loo xam wax ko, luñ la wax nga wax ko, loo mer xul ko, loo am jagoo ko, day yàq kilifa. Waxuma la kilifa, waaye nit ku bëgg baax sax loolu day yàq nit. Loo xam wax ko mooy lu la nit wax bala ngaa nelaw. Am na ko xam ne boo ko joxoon information une heure, 2 heures, mënta xaar bët set, faaw mu jéem a am kum jot. Tëdd ngaa nelaw ngaa nelawagoo, daa am lu ma yëg. Loo xam wax ko, luñ la wax nga wax ko. Moo tax léegi koy waxal boo ne ko entre nous du ca yem, ndax am na ku mu war a entre nous, bu noppee mu nekk entre nous tous. Koo waxal mu wax keneen, koo ko génn wax. Loo xam wax ko, luñ la wax nga wax ko, day yàq kilifa. Loo mer xul ko nag mooy lu la naqari nga kaas ko, loolu du jikkoy kilifa. Loo am jagoo ko nag mooy loo yor doo ca jox kenn. Kon ñeent yi yàq kilifa yëpp Cheikh Abdoul Fadal da caa muccoon. Moo tax ma amoon tolérance, xajoo woon lu ne, xam lu war a yàq lu ne mu di ko muñ te lu mu am joxe na ko. Loolu tax du xotti saatir, du tas yaakaar, daw ku ko laaj, ku laaj ma jox la nga géejal. Fallu xaniyu la. Am na ku ko wax ne yabunul xadimi lazi ma xalla saatuhu aatin yuraajihi illa salla faaxatuhu. Mu ne sëñ Tuubaa de am na doom ju ñuy wax sëñ Fallu, kenn du wàcc ci ëttam am yitte te joxu la lu kawe. Maanaam du li nga laaj rek la lay jox, waaye boo laajee da lay jox lu ëpp sax li la taxoon a jóg. Nga xam ne ku mas a sëñ Fallu dafa doon yonent bi ci mushkil li shakin bishrun li baakin. Fu waaye mas a jooyee baa nga jàq ba ñëw fi moom, boo fa jógee da nga ree. Bu dee alal la dana la ko jox, bu dee njàqare lu la dar la gaar la wet gu nekk, boo ñëwee ci sëñ Fallu da nga tàggali ko ak njàqare loola ba am na nga doon wut. Moo tax te loolu lépp jikko yu rëy yooyu mu làmboo woon ak melokaan yu mat yi ko Yàlla jagleeloon dafay dolliku ci waxtu wu nekk ci tedd ngay jikko ak doxinu melokaan wu rëy. Moo tax boroom xam-xam wu rëy, kilifa gu mag, Sëriñ Daam Abdourahmane Bousso dafa waxoon ne yaa saaxi in rumta salaamati min ada fi hadihi dunya wa tilka al abad fataat ila cheikh shuyukh Muhammad al Fadil xutba shafii al Ali. Nee na yow mi nga xam ne da ngaa bëgg am jàmm, mucc ci nax-naxi àdduna ak alaaxira, demal nga seeti Serigne Fadilou Mbacké. Nee na sëñ Fallu moomu kat xawsul waraa baxru nada laysul ida haza wa man yastahdi minhu yahtadi yaa akramal kurama wa xayrin abba yaa man abu misahu lam yujad. Nee na ko yaay géejug ngëneel gii dimbale nit ñi, yow Serigne Fadilou, yaay gaynde noon yi, yow Serigne Fadilou, ku gindikoo ci yow dana gindiku, yaa gën a tedd gaa ñi. Lu tax? Yaa akramal kurama, gaa yu baax yi yaa leen gën a baax. Lu tax? Wa xayrum abba, yaa leen gën bàyyi. Yaa man abuhu mislahu lam yujad. Yow sëñ Fallu sa bàyyi ku ko doon wër penkook saw doo gis ku nu mel, te loolu sëñ Fallu waxal na ko boppam. Yaa raiman mithla cheikhi mahlan fa lasta tara. Moo tax bu ñu naan kennal sëñ Touba ak ber sëñ Touba fu ne waay war def Yàlla lañ war a kennal. Loolu bi nga ko waxee rek yow bokkaale nga Yàlla. Xam nga may président taxul doon président, benn président am ci réew mi di doo fi dégg ñu naan président daayira, président nangam, taxul ngay président de la république. Aw tur jotewul ak dara, te sëñ Touba day kenn ko gis moroom, te koo dégg muy bañ ko kennal sëñ Tuubaa bëggul ko wutal moroom moom. Koo dégg mu koy wax fii ci réew mi, demal bàyyi ko mu toog ci pliant nga jox ko benn loxo toog ci wetam sol mbaxal day kaas sa waaye amatuk taalibe. Xoolal ni ma te moom lu ko tax muy bëgg ku ko teg foofu rek, ki mu bëgg ku wutal ko moroom a tax muy sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moroomam amul, misaalum Sëriñ Tuubaa musul am ginnaaw nabi, te ab xarnu duutul am ko dend ak Sëriñ Tuubaa. Lu ne Yàlla am na ca ay ba mu des sëñ Tuubaa. Wallahi Yàlla ku bari bagage la, waaye hors série hors classe mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Moom sëñ Tuubaa moom Yàlla benn marque la ci def rek wàcce ko, te waxal na ko boppam. Matxu nabi yi xaadali maa lam yura shakli ba fi daaree ni shakli lan yura. Moo ne ku mel ni man di su ko gis àdduna, ku mel ni man di su ko gis àllaaxira. Te loolu feeñ na, raw say bokk, gën say bokk, dimbale say bokk. Loolu ku ko def, ku am fukki taalibe am na ko la ca raw, ku am fukki taalibe maanaam am na ku la ca dàq jaamu Yàlla. Te da nga gis ku baax jàmbaare lool, waaye am na ko dàq jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa nag amul taalibe bu mu rawul, amul taalibe bu sëñ Tuubaa moo la raw, moo la gën. Fu fi dara yëngu sëñ Tuubaa la, googu baax ku ko amoon doo ko def.
Xool ko ci ni àdduna séddali ko rek fi ne. Léegi la nga dégg ñu ne diw yaay Sëñ Tuubaa du ko. Day am 100 at ay doomi baayam di dox. Sëñ Tuubaa defar nga say bokk, defar ay jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp sa njàmbur. Waxuma baatin de, jikkoy Sëñ Tuubaa képp da cee gënee ñëpp. Li nit ñi am di denc lay joxe. Sëñ Tuubaa baaxam a tax bu nee Njaay, bu nee Jatara, bu nee Jóob, bu nee Silla, bu nee nangam, ñu lay sukkal di raam di joxe addiye, bu nee Mbàkke ñuy sukkal di raam. Ak baax a tax lii mu mel, keneen ku ni meloon ak nii ñu siise te nay li xew ci jamono jii, ku santul Mbàkke xaw ma foo jëm. Waaye ndokke daam mbir mi moo ko yoral boppam, te du benn nopp kenn mënu faa yàqal kenn. Sëñ Tuubaa moom du benn nopp kenn mënu faa yàqal kenn. Kenn du ko présenté kenn nit ba mu jàppal la ko. Fi ne diw ab taalibe la, comme passif la ak sëñ bi jàppaloo, dossier classé la koy def. Sëñ Tuubaa li mu lay jàppe yaa koy jëf. Boo ko jëfee ba mu accepté la nag, moo tax mosoo gis kenn kum seexal ba kenn merale ba dindi ko. Bu doon ko, billaay, bu doon ko lu mere nga jeexal, am na ñooñ ci guddi gii la seeni bagage di jeex guddi gii. Waaye loo tàng-tàng da ngay mujj sedd rek. Ndax comme ne jaa jëf, doon nga ne ëkk nga fi bàyyi, ëkk gi barke da koy topp. Xoolal googu baax. Loolu wares na cee jàng ni ñuy ànd ak nit. Loolu la sëñ Fallu xamoon. Dañuy wax ne Cheikh Abdoul Fadal dafa am koo xam ne comme li ñu naan sëñ Fallu baatin beeg, mu mel ni ku ñàkk jubu sëñ Fallu. Ba nag boole ca nag ay wax naan sëñ Fallu dañuy wax daa bari baatin, waaye man jubuwuma ko te alkuwuma dara yàqaluma. Ba wax ja baree nag, sëñ Fallu na ko li tax mooy sa waajur. Sëñ Tuubaa da ko mas a wax hakaza, hakaza. Daa mas a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jéer. Sëñ Tuubaa na ko hakaza. Mouhamadul Fadal nag lu sëñ Tuubaa ne hakaza, Fallu du ko yàq. Hakaza sëñ Tuubaa joojoo ko sooye. Waaye xam na ne wallaahi catul garaam bu sëñ Fallu bu diri ko rek moo xam du moroomam. Waaye ma ngay xool hakaza jot sëñ Tuubaa ja. Kon ngëneel yooyu la ko Yàlla jagleel, moo tax mu ne yow mii wut ku mel noonu defal ndànk. Sëñ Fallu nag, sëñ Tuubaa moomee la ne xubbi lahu dahra qad afda dumu'a id xubbi jamii al wara la shakka ansani. Sëñ Fallu nee na sëñ Tuubaa laa bëgg ba samay rongoñ du fer. Waxtu wu ne mi ngi sotti ci sama dënn. Daan na fàtte naa bëgg nit ñëpp ndax bëgg sëñ Tuubaa. Xoolal loolu la sëñ Tuubaa def, loolu la ko Yàlla fay. Sëñ Tuubaa da ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëggatuma doom, bëggatuma alal, bëggatumay taalibe, sama xol kenn ci nekk muy Rasulullah. Sëñ Fallu ne may sama xol kenn ci nekk muy Sëriñ Tuubaa. Wax na feneen ne xubbi lahu dahra yughni an hubbi siwa, bëggatuma kenn, bëggatuma lenn lu may Sëriñ Tuubaa. Wax na ne it bëgg gi ma ko bëgg, fa zalla yasrauni tawran wa asrauhu tawran ila an bada li ba'd atwaari. Léegi-léegi day jànkoonteeg man bëggeel, di ma bilimbaane, di ma xëcc. Léegi-léegi maa koy not, léegi-léegi moo may not ngir bëgg gi ma bëgg Sëriñ Tuubaa. Egg ci ne safku dumu'a bil xadimi fardan ara. Sëñ Fallu nee na rongoñ guy sottiku ngir bëgg Sëriñ Tuubaa, nee na loolu farata la. Xoola jumaa ji bi ñu ko liggéeyee ba mu noppi, bi muy wër barabu sëñ Tuubaa bi, lu mu doon wax? Mbàkke fii lañ toll, tollale la fi, buñ ko weesoo weesale la ko, loo jërut amut. Fii lañ toll, tollale la fi, buñ ko weesoo weesale la ko, loo jërut amut. Waaw, jumaa ju ñuy yeesalaat ci 100 milliards. Léegi fu ñu tolloon foofa, buñ ko weesoo weesale la ko, ndax loo jërut amut. Loo jërut amut. Te sëñ Fallu, li ñëpp di am ci sëñ Tuubaa da koo am. Sëñ Saxiin Mbàkke la sëñ Tuubaa ne mo Saxiin, ndax Mamadou Fadal jaaxalu la? Sëñ Saxiin ne ko ah kay. Mu ne ko bala ngaa yéemu xamal li mu def. Mu ne ko lu mu def? Mu ne ko daa amul lu may lenn jaay ko. Mamadou Fadal ak njureel képp la am, jaay ko. Sëriñ Jéeri waa daan sugg mu baax ma dafa ñëw njaareem fekk fa Sëriñ Fadilu. Sëñ Fallu nuyu ko, mu ne ko Mouhamadou Fadal, lii ma lay wax, sëñ Tuubaa sa waajur sax génnu ci. Yow Fallu, ku ne war na laa liggéeyal, ku la mënta liggéeyal war naa wut ponkal mu lay liggéeyal. Yow nag Fallu dara warul la ci kenn. Yoon wi dafa am barke boppam. Loolu dama koy laabiré sama gars yi, dama leen ba ci mu màggal gi jubee, dama koy sama bokk yi waxtaankat yi, ma ne leen topp plateau yi naan màggal gi, màggal gi, doo royi bëy de. At mu jot mbub mi nga màggale woon ngay màggale waat. Dee leen jënd xar baa nag ñi tolloog loolu. Waaye wër màggal gi mu neex rek, fu ne nga waaree fa dellu sa kër naa màggal gi toj na te màggaloo. Màggal seeg màggal bukk mooy yoon wiit. Loo bari bari xam-xam, ñu naan borom xam-xam yoon week borom xam-xam, waaye doo murid. Murid day siyaare, di joxe addiye, xidma. Am na barke bi yoon wi. Wërsëg ak barke nag bokkul. Wërsëg, barke ak wërsëg bokkul. Wërsëg ab saay-saay da koy am, barke ngërëmul Yàllaa koy maye, du jeex. Mag ñi barke lañ amoon. Tund woo dem mag ma fa ne, ay ñaata chef de canton la dëkkaloon, ñaata nangam la dëkkaloon, waaye mag ñooñu ñoo daan fay, ñoo daan fa jiitee, ndax daa am barke. Te sëñ Tuubaa nee na woon sëñ Baara Jenn, barke ñett la: bi nga sàcc, bi nga àbb, bi nga liggéey. Bi nga sàcc des na la dab, duma la nungu. Bi nga liggéey borom, bi nga àbb bu borom soxlaa nga ñàkk, bi nga liggéey yàgg moom bàjjan. Léegi ak taalibe bi dañ koy négocier. Nii la ma arrangé, sëñ bi sama copain la, sëñ bi ay waay lañ. Nga dégg nit ñii ne ci internet bi naan nit nu muy toppee nit.
Kenn gënul kenn, du dëgg. Am na ku gën kenn, am na fu gën fenn, am na lu gën lenn. Yàlla buy similoo ab yonent ay dàll ci suuf, pàkk boobu daa gën yeneen pàkk ya. Kaaba gi avion du ko traversé, bañ na ko ba Jidda moo am ay déport, Makka amul ay déport, te Makka ak Madina mat na 450 kilomètres, mat na Dakar Tamba. Lu tax kaaba gi? Yàlla yonent yi li ñuy bari bari gënale leen ci seen biir. Yàlla yemalewul dara. Biiri gaayam yi di cee tànn ay xej, mooy ay awliya. Ñooñu nag bëgg nituk Yàlla moo gën a kawe ci jaamu Yàlla. Ma taabada mutaabidun bi aksari min tahabubin ila awliya taala, li anna mahabbata taala dalilun ala mahabbati azza wa jalla. Ku bëgg nituk Yàlla bëgg nga Yàlla. Te koo ba gis mu bañ ko la topp, ku ko topp lay wut. Ku bañ ko toppee, ku la topp ngay wut. Sunu taalibe bu nu ko dara yàqal. Ak taalibe dafa neex di dugg ci xam ne seen diwa ngi nii, nga dindi sa mbaxane, loolu ko dàq. Kooku modeste lu ko gën a neex. Lu gën a am barke loolu, lu gën a rëy loolu. Sëñ Tuubaa bi fi bàyyi woon ëkku kese, ëkk gi dañ ko war a waggar wormal. Waxuma nag mu bàyyi fi deret. Te ku mën a fonk ak ëkk war a mën a fonk deret. Fi ne da ngay seetlu ko xam day dem ci ngeer wala ak rat wala ak kadd di ko akkati, naan kadd gi sëñ Tuubaa ci wéeru woon, kadd gi sëñ bee fi julli woon tisbaar, sëñ bi dafay naafile woon, di buub suuf sa gis deret sëñ Tuubaa di ko foyee. Deret gën a foor. Kon worma ji luñ ko gën a def gën a jariñu. Ku ne xool ci sëñ bi rek. Ginnaaw sëñ bi bi mu ñëwee, ñim tànn ne ñii laa tànn ñooy sama ñoñ, nangul na ñooy ñooñ sëñ bi. Bu doon ay xam nga ne tey jii bu ne woon ku am doole yaay sant Mbàkke, ku doon tumbër doo sant Mbàkke. Mbàkke bu ñu ko doon jaay ci doole xeex kepp, sama classe yi nga xam ne moom ay ceddo la woon dem xeex ji dañuy daal di génn tàmbali nangam ak nangam. Waaye fadlu tax si la nga ne lu Yàlla ku ko soob la koy jagleel. Kon nag nangul def dogalub Yàlla te bañ a àttewu ci mbedd te am kilifa. Nit bu amee kilifa fu mu bëgg a yegg dana fa yegg. Adduna nag soppiku na lool, jaxasoo nii bàyyi galas mel di ko doxe lu jafe la fi. Nit ñi liñ bëgg mooy amu tur, am xaalis, am daraja, bokk te doo normal. Moo tax loo ci dégg bët bi seen nga dégg koo xam ne Yàlla lay wuutu fi béréb di way daan ñu daan la ba damm sa bëñ, di way gañe ñu gañe ko ba mu perte, nangamay am Yàlla wëlbati affaire ba yóbbu ko feneen. Loolu andi ne ku nekk sa darajay bopp. Waaye sax ci jàng alxuraan ak jàngale alxuraan ak jaamu Yàlla, ku ko def yaa ngi ci li Sëñ Tuubaa bëgg. Te addunaa ngi wëlbati ko bu njëkk kuy jàngale alxuraan dañ lay desal ginnaaw. Te ma ne mbaar mi ni jàngalee alxuraan moo gënal Yàlla pàkk yi ci kaw suuf. Wa ma fil ardi min buq'atin ladal masajid ahabbu ila llahi min buq'atin yutla fiha alkitab. Bakk bi ñuy jàngee alxuraan moo gënal Yàlla ci kaw suuf. Kon ñi ci nekk di sax ci jàngale alxuraan boole ko di liggéeyal sëñ bi, nañ leen encouragé te jàppale leen te taxawu leen te bañ a jàpp ne rek lii day tàmbalee fii, fii la yem. Ñaata nit nga gis ñu jommi? Jommi mooy lan? Mooy loo yor di ko te yorewu ko ci leer. Fi ñu toogoon léegi di ko waxtaanee sëñ Saliou Jatara ñoom ñee, ñu ne koo gis mu ne ci sëñ Tuubaa di xew ak xew boole na ci li ci bokk. Sëñ Tuubaa moom ruur la gën a bañ, ruur boole sëñ beeg dara ku ko def sëñ bi rocc. Waaye bu dee sëñ Fallu dane woon dañ naan ko nikk, na ko nankutum, na ko katiiw, na ko taraw liis.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.